Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soit nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm fii ci Touba, ci dëkk bi. Mbokk yi, fan yi néew na lool nga taal rajo wala nga taal télé te gisoo ay koñ wala ay gox ci biir Touba di jooytu ñàkkam ndox. Xam ngeen ne nag doomu aadama ju nekk mën na dund ak sans leneen, sans tëli, sans courant, sans sax hôpital, waaye sans ndox kenn mënu koo ñàkk. Ndox dafa bokk ci li nga xam ne suñ borom dafa xam ne doomu aadama yi niñ koy aajowoo dafa bari ba tax mu jàppandil ko. Xam ngeen ne bu nu xoolee ci suuf, ginnaaw suuf si géej mooy li ci gën a tee yaatu, te loolu lépp suñ borom daf ci am ay kaafteew yu bari yum ciy def. Ginnaaw lekk, sangu, naan, am na leneen lu cay dund loo xam ne doomu aadama da ciy dund. Ndox suñ borom di ko indi jamonoy nawet, mu doon ndox moo xamante ni dañ ciy bay, waaye tamit di ci saafara woo, waaye di ci faj aajo. Kon ndox mi nag Touba, fii ci Touba nag, Sëñ Abdu Lahat day nettali ne am nay jamono yu yàgg yoo xamante ni jamono yooya bu nit mësaan a gis luy xuuy day wax dama jommi. Nee na bu nit daan wëgg ay xaram, ay nit dañ koy tikk taxaw ko naa ko may ma ci siweteen mi, sibetem mi muy wëgg may ma ci. Mu ne leen duma leen mën a jox lépp, li ci des sama koy jox sama jur. Dëkk bii mu dendal di Daaru Muxti, wax na ne xale daana fa bootu ci kaw ndeyam di wax dama bëgg naan, dama bëgg naan, dama bëgg naan ba ñàkk bakkanam. Dëkk bi nag néewu na àggaat na foofu ci ñànk ndox, waaye ndox mi manqué na lool. Te li koy firndeel mooy jigéen ñi nga xam ne ñooy xëy ci ndox mi di ci gontu, di ko aajowoo. Am na ci ñoo xamante ni dem nañ ba ci seeni koñ, garab yan fa jëmbatoon, garab yi amatul nu, danoo mujj faatu. Am na ci ñoo xam ne na jur yan yoroon muy ay ginaar ak ay kii, dem nañ ba lu naan sax mënuñu ko am ba danoo mujj faatu. Nee nañ jëlale nañ sangu, waaye naan sax dafa jafe ci ñoom, lu nu jàppe sax dafa jafe ci ñoom. Boobu dund nag metti na lool. Ñuy laaj Sénégal gii nu nekk ak Touba, te du benn koñ de. Koñ bii rek démb lañ doon ñaxtu, muy koñ bii nga xam ne ñooy lañuy wax Daaru Salaam ñetti poto. Nee na màggal ak Touba gu daaw daanaka leen gëj a am ndox, màggal ak Touba gu daaw. Dëkk bii fii di Daaru Marnaan, barkaati démb ba ca topp, ñoom danoo ñe waa Daaru Marnaan, Daaru Marnaan danoo figal rek ñële jël, ñoom it génn ne ban gëjee am ndox kenn xamul nu mu toll. Te nee na ndox mi mënunoo fexe, te dëkk bi nag wax dëgg Yàlla lu mu néew néew 30 forage wala lu ko jege am na fi. Dëkk bi di Xayra, fii di Xayra, di quartier Xayra, ban gëjee am ndox léegi man 2 at sax ñoom ndox ban ko gëjee am. Dëkk bi di Aliya, ñoom itamit daanaka ban màggalee ba noppi lan gëj a xam ne am na ndox wala amatul ndox. Coono bu méttee métti, dañuy jëndi ndox fu nekk la ñuy dem pour am ndox. Bii dundin nag metti na. Dëkk fii ñuy wax Guy Ndaween amul ndox, mook Daaru Minaam guddi ay 1 heure du matin minuit lay am, te bu xellee bala ngaa root ba li nga bëgg a root mu jeex. Bàq ya fee ñuy denc ñi nga xam ne dañ fee wàññi ko, xam ngeen ne màggal gi paase ndox ñàkkoon na ba biteelu ndoxu keneen yi ci leen mujj di jënd di ko sangee ñi néew yi, dara amu fa. Ba fan yi sax alhamdulilah am na ci ñoo xam ne nee nañ ña nga fay def forage ngir jaayante ko, waaye dafa mel ni ñàkk ndox gi dafa tara tara tar ba kenn daanaka xawatu koo mën a muñ. Fii ñuy wax Daaru Minan te xalifa bi dëkk fi, ndox day manqué ci koñ boobu guddi ak bëccëg. Fii ñuy wax kër Sëñ Tuubaa gi, fi kër Sëñ Tuubaa gi nekk li wër jumaa ji, dañuy manqué ndox, manqué goo xam gu jéggi daye la.
Baxdaat benn quartier la ci Touba, moom itamit daanaka dippi màggal ga ba léegi foofa xam ngeen ne bi màggal gi kii am nan tiwo yun fa gisoon yoo xamante ni wax nañ ne ay nit ñoo ko fattoon. Lii nag lu jar seetlu la. Dëkk bi nag bari na foofu manqué ndox lool lool lool. Lii nag wax dëgg Yàlla kenn mënut toog rek noppiwaale ko, ndax xañ na kilifa yi dañ koo yëgul wala ñi nu dénk wàllu ndox mi, ndax fii ay forage a ngi fi. Mairie bi jàpp naa ne askan wi moo ko fi war a nekkal la war a nekkal. Bu fekkee ne ay pompe danoo paan wala forage yi danoo paan, war nañ koo signaler nit ñi ne leen diw sàngam fii dafa am nangam, fi dara dafay paan, dara dafay yàqu. Waaye mairie boo xamante ni dara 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 bu nit ñi dee yuuxu bay bëgg a dee tamit ñoom faalewuñ daanaka yuuxu nit ñi. Li muy tekk rek mooy dañuy wane ne nit ñi teguñu leen fi, kilifa leen fi teg. Kilifa gi nag mënut di xam yu bare yoo xamante ni yii sancaan yi di dund pour moom biñ ko fi teg yii moo tax ñu teg ko fi. Lii nit ñi di dund, dëkk bi di dund, loo ci mën nga def ko. Cheikh Béthio Thioune, yal na Yàlla dolli ngërëm ak leer. Dëkk bi ba mu fi nekk fàttewu leen bi mu fi indi tuwe yoo xam ne da ko doon wërale dëkk bépp di gas ngir nit ñi am ndox. Am na benn kuréel bu fi nekk boo xamante ni Maaxu Raxmati leen koy wax, ñoom itamit ndax dañ leen di laajte wala dañuy wax ñi ngi ci wala nekkuñu fi. Am na kuréel goo xam ne kuréelu reeteet la pour xal ndox manqué. Ndox dafa manqué ci dëkk bi te lii dafa yàgg, du benn fan, du ñaari fan, du ñetti fan, dafa yàgg. Dëkk bi nag ñun jooytu wunu, gaw ma ne ñii fiy jóg di jooy jooytu nan naa ay président na fi def lii, ay kii na fi def déedéet. Loolu diggante sëñ bi la ak président, waaye ñii sëñ bi dénk fii ak itamit ñu yëglu ne ndox amuñu ko, ndax nit mënul dund sans ndox. Li nga amul nag da nga ko laaj. Fan koy laaje da nga génn wane ne amoo ndox, da nga génn teewut nag loolu lépp ci yar ak teggin lañ ko defee. Waaye nag manqué na, dañoo yaakaar ñi ko war te dégg dañ koo déggul, wala ñan ko war ñi koy war a jottali dañ koo jottali, wala ñi nu dénk ngir ñu taxaw nit ñi ñu am ndox dañ koo taxawul. Waxtu wi nag ba ci fële nga xam ne mooy Daaru Salaam diggante Mbàkke ak kii Galo ba ma fa nekk di maire, moom itamit ku nekk xam ne ne war na participer, rawatina ci dëkk bi ak kii nga xam ne moom lañ dénk dëkk bi muy maire Touba bi di Abdou Lahad Ka. Yii nit ñaa ngi koy jooytu bu baax te xam ngeen ne manqué na ndox moom, manqué na moom, loolu moom xam ngeen ko. Saafara si nag ak Maahu Rahmati ak Touba ci kanam mi nga xam ne moom itamit bu mbët masaa xong rangoon ji bëgg a wadd daana feral ay rangoon. Lii na ci seet lu mu man mu def ko ci, su fekkee mën na ko liggéey na ko jóg na ci jóg. Lii wax di Yàlla metti na ci nit ñi, metti na, dundin wu metti la ci nit ñi nag, dundin wu metti la. Ku nekk xam na ne ndox fi ñu toll ku nekk xelam a ngi dem ci ko mel ni Mandiaye Jong, yàlla na ko Yàlla tàbbal àjjanay firdaws. Ñaata forage la fi bët, te benn taalibe la woon boo xamante ni dafa amoon alalam di ko defal Sëñ Tuubaa ci dëkk bi. Loola nag ku nekk war na ko cee fekk li la war ci dëkk bi te nga xam ne war nga ko fee def. Loolu ku am alal wala nga man dara te di nga soxla bi ngay man nga def ko ci, di nga dem ba mënatoo. Te ku nekk xam na ne ndox dafa bokk ci Seydina Ousmane ba ko sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñaanal teen bu mu bënnoon dong la jox ko jullit yu naan. Kon képp koo xamante ni bënn nga teen ndox lan defaloon Ousmane dina la ko defal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa julli gee di ñaanal Ousmane ba fajar, baata na biir ilaa fajaril ci baytu raaya wa Sëñ Tuubaa wax, di ko ñaanal njéggal suñu borom. Dem na ba àgg ci ne Ousmane mënatut a def lu ko bàkkaar fekk, te booba ndox la. Te danoo wax ne sarax yi gën ci sarax mooy saraxam ndox. Mbokk yi, gestu leen jullit yenn yi, kenn mënut dund saa ndox. Ñi fi jóge dañuy aajowoo ndox, ñiy dund dañuy aajowoo ndox. Bu ñu demee nag ba ndox manqué fi nag mënuñu koo kii, lii nag jar na ko am kàddu wax ne ndox manqué na Touba. Loolu moom ku ko war a dégg ñu ngi koy wax di ñaanal Mandiaye Jong, yal na ko Yàlla tàbbal àjjana firdaws. Ñaata forage la fi bët? Am na ko ma nettali nee na ma këram gu mu jaayoon Ndakaaru, ba mu ko jaayeen xaalis ba doon lu bari, mu ne ko lii de mbaa yëg nga ne du jaar sama kër? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lii damay dem bënd ci ay forage ñu ci naan. Tey jàpp naa ne robinet yooyu bu ca xelli ab tiwa lay doon dem fekk ko ca barsàq. Yal na ko Yàlla tàbbal àjjana. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.
Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.